Def. Te lii day dundal làmb. Aziz bàyyi na làmb, mais am na fu mu taxawoo làmb. Te tamit lii ñu leen di ñaanal tamit ñu dem ba toog ba naan ay suñu xamoon ñu yàgg koo def. Waaw, côté bi nga wax nag, loolu moom dëgg la. Làmb dama si entraîné, def si lu ne. Waaw, même sama combat ma nag Eumeu Sène Junior ak bu Sunjata yëpp yéeme na daal, yéeme na daal. Mais nag peut-être Yàlla noonu la ko jagle woon, comme li saawaay wax rek, làmb moom boo si nekkee da ngay communiquer, jaay combat bi, waaw, wax ak sa adversaire. Waaw, lépp nga bàyyi ko si loxo Yàlla.
D'accord, mais sa combat ak Soundiata, ndax nee nañ ku juumul doo daanu. Mais boo ñu doon ñëwaatal ci erreur bi nga xamante ne moom nga def ak li nga doon forcer ba nga daanu, lan nga def, ban njuumte nga def ci làmb jooju?
Te ba léegi nii nag, Pël, mënumaa toog sa ne lii laa def ba daanu. Wallahi azim laa de, ba léegi mënumaa ne Sunjata lii la ma daane wala lii laa def ba vidéo yi ba léegi mosuma koo seetaan. Sama combat man ak Sunjata mosuma koo seetaan.
Da ngaa gedd vidéo yi?
Non, mosuma, man maa bugguma, mënuma koo seetaan sax, parce que tey, parce que comprendre ma quoi li ma daan tey. Comme par exemple man, comme xam nga lii, comme di saltel ay victoire u jàmbur, du ma ko def. Daan na ma te maa ngi koy ñaanal mu jikko, woo naa ko téléphone, wax nañu. Xam nga mu nekk nit ku baax, nit ku jullite. Maa ngi koy ñaanal tamit Yàlla def mu am beneen combat bu gën bu mu am. Mais tey comprendre ma daal, comprendre ma daal, mënuma expliquer dara dara si combat boobu. Xam na en tout cas man waaj naa ko samay mbokk, fépp fu ma daan jaar, jaar naa fa, entraîné naa fa, voyagé naa, ñëw, def naa lépp lu ma si war.
Bi ngay jël Sunjata, est-ce que xam nga Sunjata?
Si, xam naa ko, Sunjata xam naa ko, parce que man Sunjata yàgg naa ko xam sax bi may bëreeg Njaaytin, parce que boobu maa ngi nekkoon sama kër nijaay fii Diamaguène Sicap Mbao. Même sa yaayam dafa gaañu sax barki dem, maa ngi lay ñaanal Yàlla ko xare àjjana.
Kan la?
Lamine Faye, sama benn copain, mu cousin la quoi, yaayam moo gaañu keroog. Foofu laa nekkoon may préparé Njaaytin boobu. Boobu sax Sunjata ñu daan tase nii rek. Boobu ma ne ko sa waay dama may sens affaire yooyu quoi, muy daw si géeju kii bi nii quoi. Mu ne non, calme, rampé waatal, non Grand Mbagnick, mu ne Grand Mbagnick rampé waatal quoi, yow xale nga. Affaire yooyu quoi. Boobu maa ngi daan kii Brise de Mer. Brise de Mer bu Parcelle laa daanoon, après doog a jël Njaaytin. Mu ne wax rampé waatal, yow dama laa raw si làmb quoi. Ma koy tooñ noonu, même face à face bi maa ngi ko doon wax. Ñu dajoon si géej gi ma koy tooñ, yàgg naa ko xam bu baax, dañ daan contact nii ñoom ñoom na kuréel ma leen di romb nii di daw yi affaire yooyu. Mais boobu xam rek sama niveau jotul seen kii quoi, parce que comme ñoom boo dajeek ñoom si bërëb te bokku leen écrit, bokku leen dara, du ñu nangoo contact ak yow. Man dama daan daw entraîné, après ñibbiwaat. Boobu si Mbao laa nekkoon. Waaw.
Mais nee nañ da ngay fooyee li nga xamante ne mooy làmb, da ngay dëggal loolu wala gars yi ñu bëri nee nañ da ngay fooyee, mën nga bëre.
Non.
Xale nga, da ngay entraîné, mais nee nañ da ngay fooyee làmb. Fooyee làmb bi pour lan la?
Non, gars yi mun nañoo wax lu ne. Xam nga tey par exemple mbër bu daanoo, tey di nga dégg lu ne. Waaw, man mun naa ne man combat yi ma gën a fonk laa ñàkk.
Muy ñaar.
Combat yi ma gën a fonk moom laa ñàkk, mooy sama combat Eumeu Sène Junior, sama combat ma ne Sunjata. Mais sama combat bi may bëre Caatu Waalo sax, maa ngi koy nuyu au passage. Combat boobu sax dama ko jàppoon nii rek nii, wallahi al azim. Mais combat yi ma gën a fonk moom laa ñàkk, yi ma gën a entraîné. Sama combat ma nag Sunjata, jaay naa samay nag, dem naa sama dëkk jaay samay nag, def si jënd si ay billets loo xamante ne waxuma la caaxaan de, billaahi wallaahi, laajal samay mbokk ñoo may dégg, jaay samay ñetti nag dugal si sama combat.
Ana Politicien bi ñëwoon foofu ne da lay jëndal ay bolo, xanaa jënd ko?
Matar mu ngi fi, mais loolu yëpp pour dolli quoi, comme amoon comme combat bi ni ma jarale woon quoi. Bugguma woon comme dama si bokk ak samay nawle, bugguma ñu xeeb ma si. Parce que ordi si la bokkoon, maa ngi koy nuyu au passage, ñoom rek rek gaa yooyu ak mbaru séeréer yi si amoon, man bugguma ñu xeeb ma si. Lu ñuy def dama bëgg a def double. Ma obligé dem jaay samay nag, jënd dol ay bloc yu bëri. Te bloc bu mu dem muy doon jaay 500 000.
Bolok 500 000?
Billaahi wallaahi, bloc bu ne 500 000.
Waaw.
Waaw. billet 5000 Billet 5000, ma jënd cinq bloc.
Nga jënd si ñaata bolok? Est-ce que
Maa ngi nuyu Pa Abdou Cissé, maa ngi koy nuyu bu baax, jàpp na sama combat bu baax, jëndal na ma ay bloc yu bëri.
Pa Abdou Cissé.
Pa Abdou Cissé, maa ngi koy nuyu bu baax ak jabaram Marie Louise. Waaw, kon nga xam ne combat boobu am na fu mu ma féete woon, mu jaral ma loo xamante ne peut-être man moo loolu moo metti woon quoi, mais jël bi mettiwu ma. Jël bi comme Sunjata war na daan ku gën Calme Ndour wala ku dul Calme Ndour, Sunjata mën na koo daan. Mais combat bi fi mu ko tegoon man loolu Voilà, loolu moo ma jàppoon quoi, ak mobilisation bi ma mobilisé ak ni ma gars yi waa Kër Massar taxawoo si combat bi, loolu moo ma xawoon a dépassé.
Ak li xew. D'accord, ayca Babacar.
Mais grand Mbagnick, dañoo gis ni ñu bëri boo wax ñu naan fooyee combat bi parce que li nga xam ci yow luñ gisul. Car macha Allah, relance bu baax na.
Mais te bëri bi, xam-xamu bëri baa ngi ci. Mais dañoo gis ñaari combat, gis ñu Calme Ndour ci bëri boo xamante ni moom lañ ko xamee. Si xeex boo xam ne ni jàpp nañ ni mën na ko war mën a xeex ndax jëmm ju toll na noonu. Loolu moo tax ñu bëri, est-ce que nekk loolu moo tax nit ñi bëri naan kam Grand Mbagnick day fooyee làmb wala respecté wul làmb?
Waaw, fooyee làmb noonu, làmb moom kenn du ko fooyee. Parce que loo xamante ne dañ laa fay ay millions. Nga jëlew tamit nga jël ay millions teg si. Waaw, du loo xamante ne war nga toog di ko fooyee wala leneen ak leneen. Peut-être daanu naa, mun naa dégg lu ne. Loolu tamit dama si jàngat. Waaye sama papa daf may wax ne saa yu la waxee dara wala ñu def la dara. Waaw, bu mu la metti, comme defee ko njàngatu àdduna. Nga def ko leçon pour ëllëg. Mais loolu ñuy wax Calme day fooye làmb, Calme dafay caaxaan wala interne wala nangam, loolu yëpp wallahi azim du ma metti.
Mais ñàkk a bëri bi nag, ñàkk a bëri bi ñu xam ci yow ak xeex bi nga xamante ni jàpp nañ ni war nga ko mën a xeex ndax day jëmm ji.
Mais loolu yëpp def naa ko parce que boo gisee combat bi, man maa xeex, man maa bëre, man maa daanu. Jusqu'à ba keroog may daanu laa la mosuma gëm ne Soundiata mun na toog sama kaw, wallahi lu azim. Mais Yàlla, ñun dañuy jublu si dara, mais Yàlla noppi na ba pare. Combat bi def naa si lépp lépp lu ma mën na lu ma mën. Nit nag mun naa wax ne Calme lu muy bëree ak lu mu bëree fii respecté wu Soundiata, mun na ne respecté wu Soundiata.
Mais sa ñaari combat yi dañoo gis ne ñàkk nawloo sa adversaire moo la daan sa bokk na ci. Muy Eumeu Sène Junior, muy Soundiata, te parce que yow jàpp nga ne bu arbitre wàccee loxoom rek mooy yow yaa ngi seen kaw.
Pourtant man noonu laa mel. Wallaay, boo xoolee sama premier combat.
Bi ngay bëreeg caat, dangaa jël sa temps.
Non, waaw, bi may bëreeg caat, waaw, parce que waaw, foofu si pression yi ma jógee.
Bi ngay bëreeg Ndiaye Tine, dangaa jël sa temps.
Bi may bëreeg Ndiaye Tine sax jëluma sama temps.
Si.
Man sama combat yëpp.
Par rapport ak combat yi.
Ba même bi muy Brise de Mer bi muy wax bu parcelle bi sax. Bi muy bëreeg boobu, boo xool da ngay xam ne kii jox na adversaire bi li nga xam ne mooy cër par rapport ak ñaari combat yi.
Non, kon seetaanu leen samay combat de. Laajte leen bu baax.
Non, dox si kaw adversaire.
Sama combat bu mu mus a taxaw man ak Caatu Waalo.
Mais dox si kaw adversaire ak ñàkk a jox cër adversaire bi bokkul. Nit mën na dox si kaw adversaire bi te ñox ko respecté, ñàkk ko jox cër. Foofu la mën ni waxee.
Man boo ma nee comme respecté au adversaire si communication noonu, mais làmb, sama làmb même mbapat sax, wallahi arbitre buy sifflé man du ma teggi tànk. Ba keroog nga may daan wala ma lay daan. Man mënu ma saa yu ma la xaaree rek, saa yu ma la xaaree gis, boo gisee sama combat ma Caatu Waalo, maa ngi xuloo père xës.
Mais day am ñoo xam ne
Su ma déparé muy yuuxu ma taxawal, dem naa ba di ko saaga sax wala ba di ko jànni.
Saaga.
Waaw, dem naa ba di ko jànni.
Tàngoor na de wala gàllaaji la.
Wala ba di ko jànni sax. Su ma demee ba nar a attaqué si saako yi, dellul dellul, taxawal taxawal. Boo gisee dama daan dem topp ci ca kii caat ba si saako yi ma arriéraat.
D'accord, léegi yaa ak Soundiata, erreur bi nga def, lan nga doon tànte?
Non, loolu sama kele la parce que dafa.
Mais boo forcé de, est-ce que xam nga ne chaque fois bu mbër forcé dara, benn ñaar ba ñetteel ba moo koy daan.
Si, parce que moom bu
Lu tax kut kooku rek nga bëgg koo daan ci action?
Man dama dugal ko, moom mu dugal laaw, ma wàcc. War ko ndom. Man ni ma demee sama départ bi, sama départ dafa am doole. Dafa am doole, moom tamit mu def rotation ak man. Mu mel ni dafa daw rek, gis nga sama loxo bi ma téye nii. Loxo boobu moo wadd. Mu tourné noonu mel ni ku ma dëgg mbott.
Nga woyati.
Mais problème mu Grand Mbagnick lan la? Parce que macha Allah, départ bu baax nga amoon ci yoonu làmb. Sëriñ yi la doon ñaanal ñoo fi nekkatul, wala dangaa tooñ wàlliw, wala lan moo lay daan? Parce que pël.
Waaye Lamine daanul kenn. Làmb y a des hauts et des bas. Yaa ngi dégg, dimbali leen saa waaye tamit bu leen ko topp di ko rey.
Non non, saa bi Saa soo déggee mag la ko parce que
Non, non. Non, làmb dafa am ñaar.
Saafi bàyyi jàmm.
Làmb dafa am ñaar.
Saa bi bàyyi ma.
Saafi.
Làmb.
Plateau bi fii kaay fii dañuy waxtaan de.
Non, dafa Non, mais kii sama mbokk la, sama nawle la.
dañuy waxtaan, Saafi.
Non, Mbagnick bari mën naa ko sonn.
Mais Safi, Safi.
Safi.
Mais ñëwuñu fii ñun pour raay raayal mbër.
Mbër dañuy waxtaan, dañuy waxtaan.
Léegi
Safi, dañu la invité, Safi, dañu la invité te sénégalais dañu lay seetaan.
Waaw.
Léegi mbër bi day dem
Ñu respectante ci kàddu yi.
Waaw.
Parce que Grand Mbagnick macha Allah dafa amoon départ bu baax.
Waaw.
Bokkoon ci ñi nga xam ne dañ ni relève làmb la. Su bàkkoo mu neex, su bëree mu neex. Macha Allah, mu toll ni mbër, mel ni mbër. Mais dañu seetlu ni ñaari combat mi chaque fois du ñu comprendre ni lan moo koy daan, parce que Pël wax na ko bi muy bëree ak ki nga xam ni moom mooy Eumeu Sène Junior, dafa wax ni dafa forcé ni man maa mun Eumeu Sène Junior, dama koy jàpp, dama koy daan. Mu daal ci am tolof tolof, mu daal di ñëwaat digganteem ak Caatu Waalo, ñëw concentré wu dal tey bëri ak pression ba jàpp ko daal koy daan. Mu bëre ak Sunjata mu nga xam ni daf mu waroon relancer waat carrière am, mais malheureusement que mu perte ko. Problème bi lan la? Ñi la doon ñaanal mënatuñ wala staff la wala en cas non bàyyi moom laa ko posé, après nga ñëw ci moom, foofu laa ñëw.
Côté boobu.
Lamine, dialogue la de. Day waxtaan tamit ak yow.
D'accord, ok, amul problème.
Mais man tamit affaire u sëriñ du affaire u sëriñ, du affaire u waliw, du affaire u dara. Peut-être damay jàpp ne Yàlla moo ñëwoon. Parce.
Parce que bu dee combat, man du ma simee ko stade ba ñu ne cim.
Accam.
Man làmb dama koy jox cëram, dama koy entraîner, damay waaj ak samay mbokk. Waaw, le fait que man li ma gën a manqué sama làmb mooy am naa sama booy yoo xamante ne tey manqué nañ ma trop. Waaw, ñoo xamante ne ñoo doon toog sama cimikaay, ñoo doon téye sama lépp, muy Jibi ak Adama, ñoom tamit ñu ngi Espagne. Ñooñu bi may bëree premier combat arène ba léegi, même bi may bëree mbapat sax, bi may bëree ay saaku ceeb, ay vitale, ñooñu laa doon àndal. Mais après bi ma bëree Njaayteen kii ak kii ki nekk Jimboori, Pape Yekini, après si lañ dem Espagne. Yooyu tamit bokk na si lu ma manqué aussi, te xam nga ñooñu xamoon nañ lu bëri si man.
Daa am fu ñu doon dugg.
Waaw, xamoon nañ lu bëri si man, te Yàlla mayoon nañ la lu bëri seen bopp. Waaw, dañ daan gis loo xam ne tey man mi war a bëri sax du ma ko xam. Parce que dama daan waaj mbapat tey sax, ma ne leen tey fii la ñuy bëre ji, ne ma non non, foofu baaxul, nañ dem béréb sangam. Kon loolu ñooñu am nañ fu ñu ma féete, muy Jibi ak Adama. Waaw, ak Baba, maa ngi leen nuyu au passage. Mais làmb nag tey boo daanoo, mooy li ma wax sànq rek, faay bu ne dina feeñ. Mais loolu yëpp leçon la si man, dama siy jàngat lu bëri. Parce que sama sëriñ Cheikh na Cheikh Sadou dafa mos a toog ba benn naar di ko xas, di ko xas, di ko xas xas yu metti, di nga naan diw nangam, diw nangam, diw nangam. Mu woo ko ba mu ñëw, mu ne ko: "Yow de maa ngi lay sant di la gërëm, ndax jikko yi nga wax si man, xaw moo ko woon ne, xaw moo woon ndax nekk na si man, mais li nga ma wax dama si jëlee leçon." Man nag foofu laa weer gars yi, lu wax yi lépp lu ñuy wax yépp dama siy jëlee leçon. Comprendre pour mu jàngal ma ëllëg, pour bu ma maatee beneen combat, man naa fu may teg sama tànk.
Ay ca jërëjëf. Safi, loo am ci looy wax ci loolu?
Li ma ci tontu man sama opinion bopp ak li ma jàpp ne loolu moom gis nga en général ku ci mel ni Grand Mbagnick ak yeneen mbëru séeréer yi nga xam te ne duñu maîtriser li traditionnel. Gars yi ci kaw bëgguñu ñu accès. Làmb laa lay wax.
Maa ngi lay déglu.
Bëgguñu mu agsi.
Gars yi nag bëgguñu agsi, mais teewuñ porte yi de.
Non, defal naa dañuy waxtaan.
Non, non, teewuñ porte yi.
Non, déglu, waaw.
Waaw.
Wax la wax de, nga ne gars yi mag yi bëgguñu mu agsi.
Bëgguñu agsi.
Ci écurie bi.
Non, man non, non, je te parle encore ça du question écurie bi. Yow tey ci Grand Mbagnick mi bu tegalee cinq victoire, ban mbër bu mag moo koy bañ? Te bu doon bëreeg Balla Gaye doo teg ci Balla Gaye.
Déedéet.
Bu doon, non, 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 dañuy waxtaan xam nga.
Non, non, moom la Xam nga Balla Gaye ngay wax.
Nga ne bu doon bëreeg kan?
Waaw, defal naa xam nga.
Non, non, wax Wax nga la wax Eumeu Sène.
Nga ne bu doon bëreeg Balla doo teg ci Balla.
Babacar, dañuy waxtaan. Ma ne ndigal Ndigal.
Non, non, Balla Gaye. Non, ça non.
Waaw, xaaral.
Bàyyi saaf, ndigal, bàyyi saaf.
Léegi neel bu doon bëreeg, léegi neel bu doon bëreeg Tapha Tine kon.
Waxuma ko pour sous-estimer Balla Gaye.
Mënoo ko sax.
Non, defal na jéem ma ko nu ma.
Safi uy ma waxalu la sax.
Non, fi may waxee mooy dama bëgg déglu ma.
Bul faale ndigal mi.
Dama ne man at bu ma juddoo keneen defar waxande, kon nit waxandoo rek man ndax may wax sax ñu may fay.
Dëgg la.
Mais liggéey ci média di liggéey ci presse, je sais bien, je parle à connaissance de cause. Dama ne exemple laa la jox, dama ne la kii tey ji macha Allah bu demoon ba toll tey ji fi Balla Gaye toll, mu war a bëri ak Balla Gaye. Foofu laay waxee.
Ci Balla Gaye lay teg.
Am nga ci droit bu la neexee gi jaay nga dëkk.
Waaw.
Ndigal Tivaouane ak Ndiassane ab tali moo leen séparé, weeru defen Tivaouane waa Ndiassane ni gisuñu ko, am nga ci droit. Dama la force ni la gëmal lii par force.
Dëgg la.
Mais képp ku déggul dëgg nangoo dégg dëgg xuli xaxalaw kaanam di nga xam ne kii li mu wax dëgg la.
Waaye saafi waay.
Ñi nekk ci téere, ñi nekk ci arène nationale bi di bëri ay mbapat, di jël ay 5 millions.